Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di dalal suñu Side TV, di leen dalal suñu émission Jooy Xol, troisième numéro bi. Tey de kii la ñuy seeti, suñu benn grand dëkk fii Yëmbal, ñëpp xam ko, ñu ràññee ko ci askan bi, di yëngatu ci lépp lu nekk fii Yëmbal, ñu koy naan Grand Maxa. Grand Maxa, dalal jàmm.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu Side TV, salaamaaleykum waa Yëmbal, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Man la Maxa Sidibé, maa ngi dëkk Yëmbal, quartier Halpulaar, quartier Demba Djibi Sall, di yëngu si wàllum développement, nekk artiste, xam wax di yëngu tamit si lépp loo xamante ne day jëm si wàllum environnement, nekk tamit nit koo xamante ni tamit, comme ni ko gars yi di waxee, dañ ne koñ boo fa nekkee ak lu mu nu mu munti mel rek, lu fa metti rek yow dina la laal quoi. Ma nekk si koñ boo xamante ni tamit lépp loo xamante ni metti na, metti na si koñ bi rek daf may laal quoi. Mooy jóg nag di volonté wu si bépp côté, si bépp côté, si wàllum Yëmbal Nord, sama bëgg développement Yëmbal Nord. Loolu moom mooy sama activité, macha Allah.
Sànq dégg nañ ne ni yow da ngay yëngatu ci wàllum développement bi. Te aussi di si taxaw lépp daal loo xam ne daal lu métti askan bi nga siy taxaw. Waaw, yow lan moo métti fii, lan mooy luy métti waa Yëmbal surtout?
Waaw, loolu moom boo ma ko laajee dama siy sawar, ndax question bu ma neex la quoi. Ndax boo xoolee Yëmbal, suñ ne su question bi dafa laaj Yëmbal, laal sama quartier quoi. Tey boo gisee lu gën a tax man ma gën a jug di xeex tamit, première bi sama quartier la quoi. Te metti woon na bu yàgg sama ñu nekk di si fighting jusqu'à présent. Te foog naa nit tamit boo dëkkee si quartier, bu fekkee yow si quartier nga dëkk quoi, da nga war a gëstu quartier bi. Boo dëkkee si gox mu lu ko jëmee comme Yëmbal Nord, da nga war a gëstu Yëmbal Nord, vérifier, xool lan mooy méttitu askan bi. En tant que ñun ñi nga xamante ne ay rappeur lañ, ay révolutionnaire lañ, am nañ droit tamit di wax ak askan bi, di sensibiliser askan bi, di dugg si terrain bi, gars yi di gis. Ndax boo xoolee Yëmbal, ñun suñu quartier bi dafa am benn sens boo xamante ne amul benn quartier boo am quoi. Boo xoolee maire bi passé, presque ñun suñu quartier bi moo fi ëppoon ay conseil. Ba pare ñi nga xamante ne ñoo gënoon a jege isama wax, ñoo gënoon a jege pour problème bi nekk fii mu dañoon. Waaye gars yi dañ ko politiquer quoi, dañ ko dil, dañoo dil yenn kii yi quoi. Muy comme genre am na ay pavage yu fi waroon jaar, pavage yi gars yi dañ ko dévier, xam nañ lépp nu mu demee. Isama am ay lampe solaire yoo xamante ne affaire bi dafa demee ay ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Wante lépp rafet na quoi, lépp rafet na quoi. Ndax bu ñu nee Yëmbal rek, développement la ñuy wax quoi. Te foog naa ne am na yenn côté yoo xamante ne waru ñun waratuñ ko dund quoi, ñun Yëmbal quoi. Ndax boo xoolee Yëmbal dafa jiitu ay dëkk yu baree baree bari. Isama tey ñëw nañ ba nga xamante ne ñun am nañ problème boo xamante ne côté bee day taa quoi, côté Bayal jàmmalaay bi quoi, côté boobu day taa, day inondé, day metti. Isama te boo xoolee dafa am ay acteurs yoo xamante ne tamit maire yi dañ leen di war di gëstu. Ndax tey ji bu ñu ñëwee ñu ne dañoo ñëw tabax fee terrain boo xalaat, isama ñu joxe délibération bi, ñu ñëw tegaat fa, teg fa terrain basket, ñu ñëw teg fa école. Loolu yëpp koñ bu nekk dañuy ñaan Yàlla am lu mel noonu, te dañuy ñaan Yàlla tamit di am yu lu gën a xappi loolu quoi. Waaye tamit daa am foo xamante ne moom mooy fu mu war a ne, ndax mënoo leen teggi kër si inondation teg fa ay kii quoi, ay lu mel ne comme ay école wala ay terrain wala ay terrain basket yooyu quoi. Boo xoolee tey jii bu tawee, ndox mi jógee tournal ak buy jógee station bi yëpp dañuy daw si ñëw Bayal. Bayal dañoo pavé si digg bi, léegi day romb, bu rombee si terrain boo xalaat lay dem, mu wàcc, bu wàccee ñëw si koñ bi. Léegi boo xoolee comme année bii nii passé sax, dama mujjee ànd ak Pape Fall jël ay camion pour ñuy profité ndox mi quoi. Isama dem déboucher canal yëpp, canal yëpp, man, Pape Fall ak Ousseynou quoi, di ko nuyu tamit quoi, moom tamit gaynde la, jàmbaar la quoi. Xam nga.
Ñu jéem a def loolu noonu yëpp. Te am na leen loo xamante ne il faut nit ñi di si bàyyi xel quoi. Gis nga inondation du maire, état la quoi. Maire tamit am na si part de responsabilité, waaye inondation du loo xamante ne dañ ko war di politiquer, surtout koñ. Gis nga koñ, man dama gëmul góor boo xamante ni gëmul boppam quoi. Gëm sa bopp mooy nga gëm sa koñ. Sa koñ da nga ko war a gëm, da nga war a fonk sa koñ, da nga war a fonk sa bopp. Ndax yow bu ñu xoolee tey jii, da ngay gis ay politiciens dañuy ñëw sa koñ, yéen féew dañ leen di féewale première, dañ leen di féewale ba pare isama ñëw indil leen ay benn 25 000 wala benn 30 000 wala benn 100 000. Benn 100 000 bu ngeen ko séddoo ku nekk 2500, 2500. Man bañu ma nit politicien ñëw seet si la isama, waaye bu lay seet si, comme que day ñëw pour jox defaral la, na la jëndal brouette, na la jëndal râteau, na la jëndal pelle. Nga xamante ne tey jii bu fekkee ñoom nekkatuñu fi sax, yow doo dem ay mairie ñu naan la tey jii sa râteau yi aal nañ ko ñii wala kii kii nañ ko quoi. Yow boo amee loolu noonu isama, nga ñëw ba am moteur pompe isama, sa koñ lépp luy inondé, chaque fin du mois ngay setal ba pare, mu am benn collectif boo xamante ne collectif boobu noonu kan moo ko fa war a mën a créer? Muy chef de quartier bi ak imam bi.
Waaw, sànq dëgg nañ la ci maanaam da nga wax de manière générale problème yi fi xew yëpp. Maanaam ci problème yooyu, wax nga inondation, ci foofu nga gën a taxaw. Waxaat école bi. Te maanaam ci li nga wax ni école bi fu mu nekk, maanaam inondation, zone bu inondé, boo xam ne daal dafa inondé woon, ñu tegaat foofu école.
Bien sûr, bien sûr.
École bi ba léegi gis nañ nu mu mel. Léegi école bi, yow loo ciy wax ñu taxaw ci?
Ok, école bi, non, man école bi, man école bi ay daaj la ma def quoi. Ndax monsieur le maire Daouda Ndiaye bu taxawee ne école bi, boo xoolee mu ne école bi def na si 34 millions quoi, 34 millions.
Nga ne 34 millions.
34 millions. Man Man du ma wax lu ma maîtriser wul.
Nañ tabax école.
Lu ma maîtriser wul du ma ko wax. Boo ma questionné loo xam ne maîtriser wu ma, dama naan la maîtriser wu ma ko. Man aw ma kersa. Et sama su may jug di xeex, damay xeex ngir sama propre bopp.
Yow am nga lu lay firnde lu muy wax?
Déggoo lu ma la wax?
Millions yi.
Déggoo lu ma la wax? Sa site, képp koo xamante ne xam nga Yëmbal wala nga laaj ñenn ñi, dinañ ñoom moom si boppam, boo dégloo kiiwam bi passé, wax na ko, nee na 34 millions la def si école bi.
Waaye école bi ba léegi parewul.
École bi ñaata classe moo fa nekk? Classe yi même dër bu baax sax amuñu ko. Suuf yi ñun ñoo fa nekk doon ko takkale. Préfet moo ma may suuf, sous préfet mii nii Xaadim Gueye, maa ngi koy nuyu moom tamit, wax dëgg neex ku si jàpp la. Moo ma may suuf, man ak waa ñoom Sidi, ñun ñoo nettoyé, ndax école ba ñu commencé di jàng taataay yi ñoo ngi foofu. Douche bi ba tey dafa desee normal. Fosse bi ba tey baaxul. Fosse bi man maa ko doon vidé.
Fosse bi dañ koo tabax ba pare wala parewul?
Fosse bi Fosse bi tabax nañ ko, daf ju defar nañ ay quelques kii, càmbar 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 defar. Sama école bi amul dara. Ñun ñoo war a samp sax drapeau bi. Drapeau bi, Pafal jënd na drapeau bi, jënd nañ weñ yi. Sama dañoo waroon semaine bii nii la ñu waroon ñëw pour indi pour tabax kiiwu drapeau bi quoi, ba ñu wax ak Omar Diallo. Omar Diallo tamit mu nekk nit koo xamante ni gars yi dañ ko war a gëstu bu baax a baax a baax. Ndax 95 ba léegi wàllum inondation, wàllum problème mu Yëmbal, non, gars boobu noonu xoolal.
Nañu taxaw
Man moom mooy sama idole. Moom moo may gën a yokk jom si wàllu boobu noonu quoi.
Waaw, ci école bi tamit nañuy waxtu, parce que école bi ñaata classe ñoo démarré fu mu toll nii? Parce que gis nañ xale yi di dugg di jàng foofu.
École bi C'est que waxtaan bu doon neex dëgg, émission bi dañ ko waroon dem di ñuy dox quoi, ma lay expliquer quoi. Suñ doon dox nii, émission bi loolu la doon gën a neexee quoi. Dañuy dem, ma lay wan ay firndeel, di la wan firndeel quoi. École bi, yow dugg nga fay, du benn du ñaar nga fekk ma fa ma fay liggéey, n'est-ce pas? École bi fay ñu ma dërëm, te amul dërëm, amul kenn koo xamante ne mooy li may wax, ginaaru kenn nenu ma. Man sama jëm bopp, man maa ne amul kenn koo xamante ne ñëw nga di ma corrompre si affaire xaalis. Benn politicien mënul taxaw ne Maxa dam jox naa ko xaalis wala neexal naa ko xaalis si lii wala si lii. Sama koñ li ma fay def, sama moyenu bopp laa koy defee ak sama idée bopp ak sama stratégie bopp, di liggéey ak ñoom ñu ba pare nekk ak ay boy yu am jom. Ndax ñoom mënoon nañoo ñëw ñu ne grand bi nii Mooy loolu, par exemple damay war a dugg si ndox mi sax, ñu xool gis comme beeke yu ma yor ak yooyu noonu. Booy doon noonu, grand Maxa doo dugg nii ak nii.
Waaye école bi mbaa am na ay table banc, ay affaires yooyu yëpp?
Bien sûr.
Matériel yi yëpp mbaa complet na?
Wax dëgg neex, am na table banc. Table banc yi moom dañoo ëpp sax. Ñoom lu ñu defar si table banc moom bari na trop. Foofu moom di leen si encourager quoi. Am nañ ay table banc bu baax a baax a baax a baax. Waaye école bi.
Léegi enseignants yi mbaa ñu ngi foofu, ñoom ñëpp complet nañ wala?
Enseignants yi ñëw nañ, directeur bi ñëw na. Wax dëgg neex, classe yi war a jàngale yi am nañ ay mat na, fees na, nit ñaa ngi fay jàng nice. Waaye amul du amul ni mu nekkee nii, amul avenir quoi. Ndax boo gisee ma ne la amul avenir, tey ji bu wisoon rek école bi day inondé. Waxuma la bu tawee de.
Nga ne?
Bu wisee.
Waaw.
École bi day inondé.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg mooy man dama xam école bi. Heure bu heure da année bi passé, man maa ko doon vidé.
Ah, yaa ko doon vidé.
Man maa doon vidé foofu, di vidé kër yu jeex ci école bi. Man ma samay oto dañuy ñëw ba mujj bi dañuy des, ma yóbbu ko terrain boo xalaat wala si kër yu nekk foofu noonu. Déggoo ma dañoo waroon di dox. Ay preuve a ngi foofu noonu. Paa yi xam nañ, waa boo xalaat xam nañ, gars yi xam nañ quoi. Sama wax defuma ko nag, man dama ko war a def force, ndax boo xalaat gënuñu ma bëgg Yëmbal, gënuñu ma bëgg boo xalaat. Sama école bi kenn gënuñu ma ko bëgg, ndax samay doom ñoo fay nekk wala samay sët wala samay jarbaat. Kon école bi su ma fa waccee benn feebar rek mu dal sama doom wala mu dal sama dëkkandoo rek, kon man la dal quoi. Kon lépp loo xamante ne sensibilisation la rek, dama ko def si école bi quoi.
Léegi yow, yaa ngi wax toujours ci inondation yi. Mais fan yi dégg nañ la xëccoo daal affaire de matériel kii pompage kii inondation yi. Nga xam ne xaw ma yaa ko denc, xaw ma léegi dégg nañ ci wax boobu daal. Léegi bëgg nañ nga ñëw ci wax boobu, jéem ñu leeral ban problème moo fa xew.
Ok, c'est que booy wër nit ku ñàkk fayda rek, jàppal waa mairie Yëmbal quoi. Maire, ancien maire bi nii. Ñoo gën na ñàkk fulla kuy ñàkk fulla quoi. Non, man dama foog ne ni nit da nga war a am nawleen si quoi, da nga war a am tuuti xam-xam quoi. Isama te am na loo xamante ni tamit, man maa ngi nuyu sous préfet quoi. Am na yoo xamante ni tamit di yoon nit ñi di ko seetaan quoi. Te dafa am benn problème boo xamante dafa am quoi. Inondation yi ba mu amee, li may wax nii tamit, vidéo yi, képp ku ko soxla tamit mun naa la envoyer vidéo yi nga seetaan ko. Inondation ba mu amee, man maa taxaw ma ne ñun lijjantiwuñu député, lijjantiwuñu ministre, lijjantiwuñu maire, lijjantiwuñu chef de quartier. Man maa taxaw wax ko. Ba may expliquer loolu noonu, dafa am loo xamante ne lu bëree bëri dama ko doon gis. Te tey jii loolu moom moo ñu xaw a dal quoi. Ndax tey jii ba ñu ñëwee, njëkk nañ ñoo teg benn deal quoi. Te deal boobu noonu, su waxtaan bi ki woon sax damay expliquer deal bi.
Léegi daal nañ taxaw ci deal bi.
Ok.
Wax ñu ban deal.
Ok.
Ban deal la balaa ñuy.
Gis nga wàllum inondation, ñun dañoo kii quoi, nañ ko xatee, dañoo inondé commencement bi. Ba ñu inondé, gars yi commencé, koñ bi xaw a jaxasoo quoi. Gars yi xaw a jaxasoo, ñii di àllu fii, ñii di ñëw nii quoi. Mu am benn député boo xamante ni dafa ñëw. Député bi bu mu ñëwee.
Député bi mbaa mun nañ ko xam?
Waaw, bien sûr. Député bi ba mu ñëwee, muy député Samba Ndiaye. Ba mu ñëwee, sama ñëw, wax dëgg neex, sama waay la. Waaye tamit nit loo waayoo ak moom, waayoo ak moom, man moom révolutionnaire la quoi. Lu ñu waayoo waaye tamit dañoo war a di teg dëgg quoi, loo xamante ne mooy dëgg quoi. Sama ba ñu ñëwee, ñëw nañ filmer kii bi quoi, en inondation bi, moom ak kii Abou Tall ñëw filmer ndox yeeg yooyu noonu. Ba ñu filmer ndox yi, ñu xëy ñu ñëw indil ñu benn pompe ak sapeur pompier. Ba ñu indee pompe bi, pompe bi dafa yendu foofu quoi. Ba mu yendoo si ngoon si ay côté guddi yooyu noonu, booy bi sax maa ko jox paas ba muy yóbbu pompe bi, man maa ko jox paas. Mu nekk benn booy bu cool, mu ngi dëkk, booy bi sapeur yi indi, mu ngi dëkk kii école Khalifa Ababacar Sy. Booy ñëw côté mbaaru sëñ Saliou si biir noonu, école Khalifa Ababacar Sy, booy bi foofu la dëkk. Xam naa ba biir kër booy bi.
Ñu indi fa booy bi, booy bi pompé ba benn heure bi, booy bi ne day ñibbi. Ma ne ko non, non, booy, wàcc fi machine bi. Mu ne non, day ñibbi. Ma wàcc ko, ma jox ko, mu ne ma amul paas quoi, ma jox ko paas mu ñibbi. Si kii bi aw taal wax dëgg neex di ànd ak ñun, di ñu indil añ, xam nga, di ñu defaral teraanga quoi. Isama ñun tamit ñu encouragé ko si loolu quoi. Waaye teraanga bi, man dama naan ndekete mag du fecc si Yàlla naa dee quoi. Isama waaye man dama foogoon mag dina def te Yàlla tax. Waaye jamono jii nii moo tax lu ñuy wax rek, attention chaque jour da leen def attention si politiciens yi. Ñu ñëw si point boobu. Ñoom pour ma confirmer la, ba ñu filmer affaire bi, dafa am ministre boo xamante ne moom moo yor wàllum inondation. Ministre boobu noonu day liggéey ak benn mouvement boo xamante ne ñu ngi naan ko MAMES. Mouvement boobu noonu day liggéey ak waa sapeur pompier.
Léegi ban ministre la woon jamono?
Isama ministre bi xaw ma lal ñaa la sant quoi, damay fàtte tur bi quoi. Isama wante du Mame Mbaye Niang de, wante ñaa la sant quoi, su ma juumul moom moo géré affaire bi. Moom day liggéey ak benn mouvement bu ñu naan MAMES. MAMES boobu noonu day liggéey ak waa sapeur pompier. Léegi yow boo filmé affaire ba pare, dañ lay jox pompe. Isama am benn budget boo xamante ni ke siy tegaale. Bu ñu ko si tegee ba pare, budget boobu Budget bi munu ma tudd budget bi ñaata la quoi, ndax budget bi ñaari kii lañ ma wax quoi, ñaari kii yoo xamante ne bokkul.
moom ñaata la? Ñaari chiffre.
Ñaari chiffre quoi.
Waaw, mën nga ñu wax ñaari.
Isama non, non, loolu mënu ma ko wax quoi. Isama waaye budget bu takku la. Isama ndax am na loo xamante ne man dama nekk si benn koñ boo xamante ne
mat na 1 million wala?
Waaw, mat na ko.
Wala romb.
Mat na ko, mat na 1 million, mat na ko. Waaw, ñun moom man 1 million la sax. Isama léegi si kaw budget boobu noonu, ñun lu ñu si gis mooy benn 30 litres essence ak benn jour machine pompe. Kee dem dëkk tëdd ji. Après bu affaire yi xawee wàññeeku, paa bee ne bu mujj bi boo ko woowee doo ko jot, daa dem tëdd ji si kiiwam, dëkkam, dem noobale ji. Isama keenee tamit mënatoo ko jot, mu dem. Ba après élection yi nag, ba ñu soxlaa si lañ ñëwaat. Est-ce que comprendre nga? Ba ñu ñëwaatee isama waaye man Yàlla dafa ma dimbali, dama am staff boo xamante ne damay waxtaan ak ñoom te dañ may dégg. Ba ma waxtaanee ak ñoom tamit, ñoom comprendre nañ quoi. Isama te ñu baree bari xamuñu woon deal bi nu mu demee. Waaye ba ma expliquer deal bi, gars yi dañ ne ma non, yow noo mën a noo trouver affaire bi? Te nu ma ko trouver, dama dem si fu nekk, dama see am preuve. Te lu may wax ragaluma ko quoi.
Da nga am
Loolu moom mooy ay preuve yu leer nañ. Man li ma lay wax nii yëpp, preuve yi fu nekk dama dem dox, te képp koo xamante ne waxtaan naa ak yow si affaire bi, enregistré naa la.
Waaw. Yow maanaam sa preuve yi mooy ay enregistrement rek mooy sa preuve.
Ay enregistrement ak ay normes yu leer naññ, ndax dañ ma tegal ne ma lii fii nii ak fii ak fii ak fii la. Te ba ma demee gëstu, am na kenn koo xamante ne boo xoolee sama turandoo la quoi. Ba ñu demee ba si biir, si ba mu si ñu ma tegal deal bi, am na koo xamante ne sama turandoo la si sama ñoo bokk tur ba pare mbokk la si man quoi. Et sama ba gars yi ñëwee di defaat interview tamit, ma tegaat ay question, gars yi ñëwoon doon ñu defar interview, ñoom ñu tegal ñu affaire bi yëpp, ne ñu si biir interview bi, interview yooyu noonu nga gars yi mujj ñu ko dugal, dañ ko éliminer, ndax ñu dañoo taxaw wax carrément lu xew. Kon suñ ñëwee si côté boobu noonu, kon inondation bi am na deal boo xamante ne da siy am. Moo tax koñ dañoo war di chaque jour di volonté wu di am ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw xeex di surtout grand noble yi quoi, nañuy jàppale booy yi si koñ bi quoi. Moo gën ay politiciens yi jógee fee ne ñëw dund suñu koñ. Ñun inondation bi dund nañ inondation ba nu mu jeexee, gisuñu chef de quartier. Te man du ma la nëbbu, man amul politicien ba mu jeex gisuñu chef de quartier.
Waaye Yéen dem ngeen ci chef de quartier bi?
te man sama jëm bopp. Du benn du ñaar. Am na benn jour boo xamante ne daf ñoo yónnee sax 10 000. Du benn du ñaar. Isama du benn du ñaar. Ba pare wàllum chef de quartier bi, ñun mu neex mu naqari suñu kilifa la. Munuñoo bona bona bon, ah, lu ñu bon le bon le bon le bon le bon le, ñun suñu chef de quartier la, suñu kilifa la, kon dañ ko war a jox cër. Waaye tamit koñ boo fa nekkee tamit da ngay bokk nit ñi par yenn saa yi métit quoi. Isama man sama kër taawul, inondé wu ma, def ma dara, dama dem wuti ji ay matériel.
Tey jii am na yu bari soo xam ne loo xam ne soo ko soxlaa da ngay ñëw sama kër ma jox la ko. Te pourtant si ay nit laa ko jëlee, ay nit ñu baax. Isama kon yow ni ngay mën a def ba nga xam te ne benn pouce bu tuuti sax yaa ngi koy def sa koñ. Kon chef de quartier bi war na mën a ñëw appui quoi. Te pourtant man politiciens yi ku nekk daf may woo, waaye ba mu taxawee ba mu taxaw ne day politique, dama ne affaire bi affaire koñ la, damay sot même ak lu mu munti mel. Man dama ñëw taxaw ne carrément, te sama maire dafa taxaw ne ma da nga war a liggéey ak chef de quartier. Man ma accepté si lu maire bi wax, ma ànd ak moom. Te pourtant ba muy metti gisuñu ko. Kon foofu noonu waxuñu ko. Ñu jógee foofu, ñu ñëw si wàllum pompe bi. Monsieur le maire ay kiiwam ñoom ñoo ñoom benn jour daal damay dem Géejawaay quoi, tribunal quoi, di dem ba si yoon bi rek ñu woo ma quoi, nee ma: "Alors Maxa Sidibé?" Ma ne woy. Ñu ne ma: "Ñun la, man la diw Xaadim Seck." Ma ne ko: "Eh Xaadim, ça va?" Mu ne ma: "Ay, ça va." Mu ne ma: "Pompe bu la monsieur le maire bu ñu la joxoon, monsieur le maire, dañoo bëgg nga delloo ñu ko."
Moo la wax ni.
Moom Xaadim Seck, ñu delloo pompe bi. Ma ne ko: "Ban pompe?" Mu ne: "Pompe bu mag bi." Ma ne ko: "Lu xew bañ leen di delloo pompe bi?" Mu ne ma: Dañuy def kii quoi, dañuy def inventaire quoi." Ma ne ko: "Dañuy def inventaire?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Ok, bu ngeen def inventaire." Mu ne ma ne ko: "Dañuy dem jëli ji facture ngeen def inventaire." Mu ne ma: "Non, yow comprendre ba si yow mii sa jëm bopp sax da nga ne yow sa jëm bopp am na fu ñu toogee di waxtaan benn jour, nga ne ma waa mairie buñ ñëwee di def loolu da ñoom dañuy soxla matériel quoi." Isama ma ne la de su ma la expliquer di nga comprendre, ndax bu fekkee budget boo xamante ni mairie moo ko génnee si poosam mu jënd ko pour waa koñ bi ñu xam quoi, ndax jël nañ ay pompe yu bëree bëri ba si benn baraag dañoo toj ay dal sax di jël ay pompe.
Nga ne toj?
Toj dal jël pompe.
Toj dal.
Boo bëggee man ma envoyé la ay image. Waaw, dal boo xam ne dañ ko dalee pompe.
Moom waaw.
Ñu toj ko, récupérer pompe bi rek, ki ko jël Xaadim Sekk la.
Nga ne pompe boobu fan la?
Benn baraag.
Benn baraag.
Waaw.
Dañ ko toj.
Dañ ko toj dal bi jël pompe.
Dañ ko defaroon pour askan bi.
Pour askan bi.
Léegi ñoom comme Ñu toj ko.
Déggoo lu ma la wax, nee naa la. Nee naa la booy wër.
Est-ce que loolu wóor na?
Booy wër, billaahi wallaahi wataalaahi, booy wër mairie bu gën a yées si mairie yëpp mooy suñu mairie bi quoi. Ñun maanaam Yàlla daf ñoo nattoo quoi. Xam nga par exemple da ngay am jabar sawkatu lal nga fase ko, takk jabar daykatu lal. Léegi damay ragal nag bii nii moom nañ jéem a góorgóorlu rek bii nii mu bañ a saw di kii. Xam nga déggoo lu ma la, dañoo toj pompe, dañoo toj dal, récupérer pompe. Man ñu laaj ma, ma ne leen da ngeen di dem jëli ji facture. Ñu ne non, loolu duñ ko def. Gis nga pompe yi.
Mais pompe boobu yow, moom maire moo ko jëndoon jox la.
Très bien. Bu moom bu doon daf ko génnee si poosam jënd ko jox ma ko, wala mu génnee ko si budget mairie jënd ko jox ma, même bu ko jëndee sax jox ma, am na facture. Même bu ñuy def seen inventaire yooyu noonu, seen facture lañ ko war a defee, te xam ne ne ñoom kon am na lu ñu liggéey si quartier bii. Ndax ñun 7 ans maire bi indil ñu ay tolof tolof suñu biir koñ. 7 ans amuñu dara loo xamante ne mairie bi présenté nañu ko suñu koñ, lu benn sagaru pompe bi nga xamante ne mooy suñu Ndakaaru.
Pompe boobu ñaata?
Isama pompe bi 250 000, 300 000 lay jar. Isama pourtant benn noble mënoon nañu ko defaral de, waaye tey ji gis nga yaa ngi dégg rumeur bi, Maxa ak waa mairie, Maxa ak waa mairie. Isama waaye dañuy sant Yàlla quoi. Léegi kon pompe boobu noonu, boo xoolee pompe bi si plan Orsec la jógee. Pompe plan Orsec.
Nga ne pompe bi Te loolu état la.
Loolu état la. Plan Orsec ba mu ñëwee dañ ko wàccee Yëmbal site, Amadou Hott récupéré. Ba mu récupéré, sous préfet ñëw indi pompe yi, mooy pompe yi ñëw si mairie bi. Sous préfet am na ay côtéem, mairie bi am na ay côtéem. Waaye kon du xaalis boo xamante ni si xaalis mairie la. Si commencement bi nee naa la inondation du mairie, état la. Wante mairie de see dafa war a accompagner gars yi ak métit bi, moo xam si budget bu mu mun a. Moo tax maire buy toog bu amul ay partenaire jarul muy toog.
Léegi fii de, voilà, ñu am ci baaraam tuuti. Mooy inondation bu ngay wax noonu, plan Orsec bi. Nga xam ne daal gouvernement bi moo ko yor, wàccee ko seen représentant bi nekk fii nii mooy sous-préfet. Sous-préfet teg ko seen loxo. Léegi luy tax muy fonctionner, maanaam essence ak yeneen yi ciy demee. Ngay naan mairie bi ñoo foofu la ñu war a def. Wala léegi daal dama bëgg Nga wax ma daal, essence bu fay dem ak yeneen ak yeneen, kan moo leen koy jox?
Ñun ñoo koy jënd, amul mairie.
Mairie jox leen.
Mairie joxuñu.
Préfet jox.
Gisuma préfet joxuñu. Waaye préfet day def acte, ndax bu ñu soxlaa suuf dinañu indil. Bu ñu amee problème, suñ ko wooyee dina ñëw taxaw. Ba ñu saaj, ba ñu jaaxlee ba jaaxle, ba ma ko wooyee moom. Am na garab gu daanu woon si ginnaaw noonu. Ba ma wooyee su préfet, tegu si baat. Dafa ñëw directement. Xam nga, mu nekk loo xamante ne acte boo xamante ne daf ma marqué quoi. Sama ba pare dafa yëkkati benn pompe boo xamante ne dafa ñëw gis ma sama liggéey man, mu ñëw ceeg pompe bi sama loxo.
Pompe boobu bokkut ak beneen bi.
Bokkut ak beneen bi, te pompe boobu noonu jéemoon nañ ko sax récupérer. Rosé jéemoon na ko récupérer, ma jël pompe bi tas ko ba mu tas, ma jël ko denc. Yaa ngi dégg?
Pompe bi fu mu nekkoon ba mu koy bëggee rek.
Déggoo lu ma moo tax ma ne la émission bi bu doon dañuy dox day neex quoi. Damay ñëw génneel la pompe yi ngay xool sama biir néeg. Gis nga pompe yi ma muur yi sama biir néeg, ñoom ñoo nekk noonu, ñaari pompe yi ñoo nekk noonu. Isama waaye dama foog ne boo nekkee si kii quoi, si commune, da nga jug pour xeex métit boo xamante ne ñun ñoo ko bokk quoi. Te boo nekkee si commune tamit waroo dund ranking. Gis nga, njiit dafa war a nekk nit koo xamante ne dafay impartialité. Waroo ñëw di far fii wala di far fii. Am na foo xamante ne boo fa tooblee rek da nga war a nekk loo xamante ne yow monument nga war a doon ëllëg. Waaye yow waruñoo ñëw ba nga xamante ne gagné nañ leen si mairie bi, nga fay ay lamp yu nekk comico di récupérer pompe gars yi. Gis nga mairie ba boo fa demee nii, déglu des na beneen, déglu rek mbët question ma. Mairie ba boo fa demee nii, fauteuil yi ak yenn chaise yi ak yenn weñ yi yëpp ñu ngi koy génnee di jaay.
Maa yow wax nga lu garaaw.
Déggoo lu ma la wax.
Yow nga ne Ay lamp buñ samp, lan lañ koy weqee?
lu bari ñu ngi koy génnee di jaay. Xoolal, lamp yëpp dañ ko fay.
Dañ ko fay.
Yow lii nii dama bëgg émission bi nekk émission boo xamante ne dafay ubbeeku, dafay ubbeeku quoi. Ba pare nag ñoom bu fekkee ñoom seen ñoom wóolu nañ lu ñuy def rek, man pare naa quoi, je suis libre quoi.
Dama bëgg a xam kan moo fay lamp yooyu.
Kan moo fay lamp yi ku dul ñoom? Dañ leen a wulli di du caaxaan, gars yi dañ leen a wulli nag. Day c'est que ñoom ndeysaan victoire bi nag daf leen a xaw a kii quoi, daf leen a xaw a bett.
Kon loolu moo tax, loolu moo waral ñuy wekki lamp yooyu yëpp wala?
Non, man xaw ma nag lu waral ñu wekki la kii, waaye xam naa ne jalousie si la, ndax tamit nit moom munoo dëkk si koñ isama koñ secteur boo xamante ne moo ëpp agresseur, nga ñëw dindi lamp yi fa nekk yooyu yëpp quoi. Kon loolu noonu munuma ko comprendre quoi.
Ah, Maxa daal tey de am nga lu ñu wax loo xam ne daal yéeme na daal.
Déggoo wax bi, lépp loola si jaaxal rek wala lépp loo bëgg a comprendre rek, su ma ko xamee ba ma laajee ma wax la ko, ndax man ginaar kenn nenu ma.
Sànq Sànq ne nga problème yi bëri nañ.
Ampagaay.
Te problème yi nga lim fii, maanaam inondation nga wax, maanaam problème école bi. Nga wax ci tamit poto lampe yi ñuy wekki noonu. Waaw, bu ci des mooy ban?
Bu si des mooy càppaandaw bi, mooy bi nga xamante ni tey jii ba si monsieur le maire bii nii, maa ngi koy nuyu tamit di ko féliciter si victoire bi, muy Babacar Ndaw. Sama am na leen loo xamante ni moom tamit war na ko mën a leeral, ndax ñoom su ma juumu ñoom tamit seen kii si wàllum 23 hectares yi yoo xamante ne war nañ ko leeral, ñoom war nañoo mën a confirmer foofu noonu tamit nu mu demee.
23 hectares.
23 hectares gàddaay.
Mooy suuf si.
Mooy suuf si nga xamante ne gars yi ñu kaa def ku ma am ndey, ku ma amul ndey, cuuc fii cuuc fee. Isama waaw, ku gën a joŋee ñu jox la.
Waaw, léegi.
Isama kon foofu noonu am na benn côté boo xamante ni tamit daf fa war a leer quoi, benn côté bi quoi. Ndax même bu fekkee affaire yi am na ay délibération tamit, suuf bi tamit dama foog ne lu toll ni 23 hectares bu ñu ko jëlee bazarde ko si lu toll ni Yëmbal, sama ñuy jooy problème mu deux voies, di jooy problème mu ay problème yoo xamante ne yu baree bari yoo xamante ne sama war na si Yëmbal, ñu jël 23 hectares yoo xamante ne dañ ko pasar pasaree. Loolu day nekk loo xamante ni Dafay mooy jooy xol dëggantaan njaay quoi, mooy base émission bi nii. Yéen seen émission bi ngeen di wax suñu saay, loolu moom mooy base émission bi quoi. Ndax tey boo nekkee conseil, sa quartier ñoom ñoo la ko teg, dañ la voteel nga dem conseil. Sama boo demee conseil, askan bi ñoom ñoo la yónni, n'est-ce pas? Kon bu fekkee askan bi ñoom ñoo la yónni nga dem, dama lay jox benn firndeel bu yomb quoi. Nga dem, ñu may la terrain, ñu jox la terrain.
Dañ leen may terrain ñoom.
Dañ leen a jox terrain ndax conseil Si gàddaay bi.
Leen may terrain. Ah, mooy problème mu ñuy naan 23 Kon loolu mooy problème 23 hectares.
23 hectares yi, waaw. Du conseil yi dong de, am na ñoo xamante ne ay lëmbalkat lañ xaw ma, mooy ñoom kii Samb, ak ñoo xamante ne ay comédien lañ. Ñooñu ñëpp dañ leen a may si terrain yi. Ay déggoo ma la yow, politique bi passé, politique bi passé, politique bi passé. Man sama jëm bopp gis naa koo xamante ne Daouda Ndiaye nee na ko boo ñëwee ñu liggéey ma ak yow, ma jox la 3 hectares. Ma ne ko sawaay kii amul lu muy joxe.
23 hectares yi.
Déggoo lu ma la wax.
Naan dañ koo mayee ay nit, fuñ ko teg?
Déggoo, du 23 hectares yi la, 20 hectares yi la.
Sànq dégg naa ngay wax même am na délibération, kon délibération am na.
Am na.
Délibération bi de, defe naa conseil yi ñoom ñooy daje, ñu voté.
Ñu voté.
Waaw, ñu voté. Léegi nag kon vote boobu mooy maanaam dañ koy maye ay nit wala?
Ah, man Non, ñoom seen délibération xam naa noonu la quoi, ndax affaire yi dafa nekk yoo dafa ba pare terrain bi dafa am ay affaires yoo xamante ni dafa am ay lëj-lëj yu bëree bëri yoo xamante ne da seen nekku quoi.
Loolu la kii bi teg. Ci lëj-lëj yi nag yan la?
sama Waaw, am na ay lëj-lëj yoo xamante ne xam nga mooy li ma wax quoi, commencement bi nee naa la nit boo nekkee conseil si gox isama ñu yónni la nga dem, buñ la joxee terrain, bu fekkee jël nga terrain, war nga mun a woo sa waa quartier ñi la yónni, nga ne leen: ah, terrain yi nii ak nii, man mi ngeen xamante ni yónni woon ngeen ma. Dañ laa yónni, da ngay dem indi lu ñu la yónni. Waan waroo da ngay gis ñoo xam ne dañ leen yónni ba pare ñu ñëw jël toog. Léegi nag ñooñu ñooy ñëw tey jii trahir ba pare ñëw toogaat di xëccoo maire. Boo xoolee ñii di xëccee 13 candidats yëpp, benn candidat donc laa xam ne laa xam ne koo xamante ne laalul si terrain yi wala ñu si des ñëpp.
Mooy kan moo laalul si terrain bi?
Su ma juumul, Gawsu Kamu, Gawsu laalu si terrain yi, waaye bu jotoon laal.
Kon maanaam maire bi fi nekk Maire bi fi nekk nii.
Bu jotoon ñam de.
Kon moom bokkoon na si 13 candidats yi te moo nekk maire. Kon moom Babacar Ndaw.
Ndaw.
Kon bokk na tamit si terrain yi wala?
Bien sûr, ñoom ñëpp bokk nañ si terrain yi. Ñoom sax su ma juumul, est-ce que amuñu si ay ñoom, est-ce que bokkuñu du woon neuf conseils yoo xamante ne ñoom ñoo xam si terrain yi? Moo tax affaire bi dina xaw a luus trop. Te encore tamit buñ taxawee ñu ne Yëmbal budget bi dafa toll si 1 milliard 200, 1 milliard 300, 1 milliard 400, nañ ko programmé, nañ ko jàpp si 1 milliard 200 quoi. Kon tey ji buñ ñëwee ba nga xamante ne maire dafa toog, war na mun a def benn kii boo xamante ni tamit daf ñuy confirmer ne lu mu fekk si mairie bi, dafay def benn audit boo xamante ne ñun askan bi tamit bëgg nañ ko xam quoi, lan la fekk si mairie bi ak yan problème la gis si mairie bi ak lan la ñëw fekk ko si mairie bi quoi. Ak mairie bi daal war nañoo mën a leeral gars yi lu bare bari isama ba pare war nañoo mën a di wax ak askan bi, di déglu askan bi quoi. Surtout ku si mel ne comme ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si terrain bi quoi, ku si mel ne comme Oumar Diallo isama, ay ñoom Ousseynou ak Assane isama, ay ñoom Pape Dabo, ay ñoom Abdoul Dieng isama. Am ñoo xamante ne ñoom dañuy xeex si wàllum inondation, dañuy xeex si wàllum développement quoi, dañuy xeex tamit si la wàllu loo xamante ne luy defar rek, ñoom dañ siy jug quoi. Ku mel ni comme Omar Diallo quoi. Kon ñooñu tamit dañ leen war di gëstu quoi. Te tamit maire tamit dafa nekk nit koo xamante ni tamit bu fekkee nekk nga si kii tamit, ñëw nga si gox tamit, war nga mun di encourager yenn gars yi quoi. Ndax nit tamit bu liggéeyee seen tuuti dara day def te Yàlla tax quoi. Waaye pour nga gën ko yokk jom rek mooy dee ko encourager quoi. Sama loolu noonu tamit problème la si quoi. Waaw, te gars yi dañ ko war a bàyyi xel quoi. Waaw, grand
Leer na, li nga wax yëpp leer na. Waaw, laataa ñuy pare. Mais yow dañ laa gis ni yow handicapé nga. Te li ngay wax nii yëpp ak taxawaay bu nga am nii yëpp tamit. Yow Lan moo la motiver ngay dugg ci yii yëpp te handicapé la? Te bu fekkee keneen la sax du def yii, mais yow dañ lay gis ni da ngaa sawar. Ku la gis sax de du yaakaar ni sax handicapé nga.
Ok, non, man moom, man sama jëm bopp sax, man pour man du ma handicapé ah. Ndax man mii sama jëm dafa maa jaaxal quoi, ndax man xam nga pañe saay ni day fan boppam quoi, day fan nit, waaye man sama bopp laa fan quoi, ndax man sama jëm bopp dama xam ne man le révolutionnaire qui révolte toujours, man gaynde laa quoi. Waaw, man damay taxaw.
Dëgg dëgg, ku la ko waxul sax.
Man xàq bi la xàq quoi, man gaynde laa, taalibi sëñ Abdou Karim laa quoi.
Gaynde nga, gaynde.
Ok, boo gisee ma ne la man jàppewu ma sama bopp handicapé, ndax lépp luy nit li, lépp loo xamante ne nit ku am ñaari tànk da koy def, man dama koy def quoi, te tayalu ma. Te encore tamit dama nekk nit koo xamante ne dama conscience si lu may def quoi, ndax avant tout man rappeur la, rappeur la, révolutionnaire la quoi. Et sama kon am na loo xamante ne su ñëwee ba nekk si yow rek, ba gisu ko, gisu ko, gisu ko, ba toll fenn rek, da nga ko war a yàqal askan bi quoi. Yàlla teg ma benn natt boo xamante damay yor beeke, xam nga, te xam nga Yàlla moom day teg nattu doomu aadama di ko nattee. Yàlla day jël natt teg ko doomu aadama di ko nattee. Ah, kun nattu na ku ne, waaye ku ne dafa war a yem si lu ko kun nattal. Kun nattu na ku ne isama, waaye man Yàlla daf ma nattoo doomu aadama yi. Man Yàlla daf ma nattoo doomu aadama. Man fa ma meree nii nga romb nuyu woo ma, su ma tëddee du ma nelaw quoi, ndax dama naan kii pourquoi nuyu ma quoi. Ak noo munti mel ah, muy xale nga wala mag quoi, man damay bëgg chaque jour yow isama ñuy dund peace and peace, peace and love quoi. Loolu moom mooy may neex quoi.
Waaw, man
Moo tax lépp lu may dugg rek day yomb quoi, pour nit may ma loxo day yomb quoi.
Li nga wax leer na.
Ok.
Waaw, jaajëf. Yow moom jàmbaar nga.
Ok.
Jarul ñu la koy jàmbaar nga. Waaye daal sa kaddu bu mujj daal balaa laataa ñuy tëj.
Waaw, sama kàddu bu mujj, maa ngi ziar Sénégal, di béggee équipe nationale. Comme que si victoire lañ jógee, mu nekk ndam boo xamante ni tamit ndam boo xamante ni wax dëgg ne man moom bettu ma, man moom bettu ma quoi, ndax am naa confiance ci équipe bi quoi. Di béggee Aliou Cissé bu baax a baax a baax, di wax encore ndam bi jox naa ko Pape Bouba Diop. Beneen bi tamit mooy maa ngi gërëm seen dof, sama copain, sama doomu ndey, di sant sama yaay, di wax sama pap fu mu jëm Yàlla na ko gënal fuuf fi mu jógee. Isama di gërëm waa koñ bi nag, surtout maire waa koñ bi. Isama maire waa koñ bi ñëpp cet ba cet, su ma limee rek damay juum quoi, ndax bu dul dara tamit ñoom tamit dañ may dooleel quoi. Par exemple nga gis benn maire bu jékki-jékki sax génnee benn gurtu bisaab, maxa am naanal. Par exemple ñu am benn affaire bu ñu def ak man, maxa nii nii nii, xam nga, di leen si remercier quoi, ndax tamit ñoom ñoo ma dooleel quoi. Sama yaay tamit nekk koo xamante ne chaque jour daf may encourager, ak samay mag quoi, ak sama jabaru mag yi, sama chéri yi, ñoom ñëpp wax dëgg neex, di leen gërëm bu baax a baax, di ziar waa kër gi, di ziar waa ANBEP. Waa ANBEP moom tamit wax dëgg neex ma ñoom dama naan leen ñoom awma seen fay quoi, ndax lépp loo xamante ne soxla naa ko suba ba ngoon, ñoom dañ ne ma bunt bi tëjuwul quoi. Di wax ne suñu saay forever.
Merci grand Makha. Voilà, mbokku internet yi. Tey de lii la ñu andi woon. Waaw, tey de gis ngeen ni suñu grand frère bi mooy Makha, te handicapé la. Mënoon na toog ne moom handicapé la, nee na moom loolu c'est psychologique. Loolu ci bopp la. Moom jàppewul ni handicapé la, mais il est là au service de sa communauté. Muy taxaw ay taxawaay bu baax fii Yëmbal. Voilà, mbokku internet yi, wasalaam.